Voilà.
Alors Oustaz, ñu wax ci beneen point. Sànq junj naa ko, mu nekk benn combat bu ñuy gis yéen religieux yi itam ngeen boolew di ci xeex. Nemmeeku nañu kuréel bi ci mel ni Sàmm Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom wàllum xeex góor jigéen ak li nga xamante ni dëppoo wut ak suñuy valeur dañ koy def. Mais un peu gis nañu ci fan yi nu mujj mu mel ni un peu boobu lépp kuréel dañuy yëkkati ay kàddu di ci teg ngir gàkkal ak ŋàññi anam bi nga xamante ni moom la ñuy xeexee. Alors tey jii bu ñu toggee ci benn stade boo xamante ni ñi nekk ci biir tam dañuy gis ñu ci génn ndax idéologie bi ñuy demee bokkul. Est-ce que également xeex boobu noonu du am un peu frein par rapport ak ci liñ doon jox ak askan wi?
Waaw, naa la xam benn mbir. Xam nga, maa ngi doog a jot sax Cheikh Omar ñu naan dafa retiré wu. Xam nga, bon, comme nit ñi xëy na waxul wala wax na. Keroog tamit maa ngi ko dégg mu ne dafa kontaan ci Sonko bi mu waxee gisinam ci affaire bi. Yooyu yëpp pour wax la xëy na ba tey am na lu desoon. Yaakaaroon na kon waroon naa ñor. Léegi nag xamal ne combat boobu du ay como ñoo jàkkaarloo combat bi. Du ay como la ñuy xeex, ay ponkal la ñuy xeex.
D'accord.
Ñoo xam ne ñii amuñu moral ci dara, seen alal la ñu yor. Jikko yàqu na, c'est fini. Ñoom wàllu rabe moo leen di animé. Kon du ñu bàyyi kenn nga ne ci di maanaam day ne nit ki boo bañee mu andi la problème, mu wutal ko problème. Système boobu la ñuy def gars yi. Su ma bañee nga nekk samay domaine, dama lay créer problème, yow nga ne ci di ko lijjanti.
Waaw, loolu de am na.
Babacar, soo bañee nit andi la problème, créer ko problème mu ne ci du la tal.
Fexe bu mu la tal.
Voilà. Kon gars yi ñoo waroon concentré wu. Xam ne pour man sax dara yàquwul, parce que coow lee tax, parce que rumeur yi yëpp pour wane ne gars yi nekkuñu benn la. Te gëmuma ne nekkuñu benn, parce que ñi fa nekk dama leen xam benn par benn, pas xam leen sori. Cheikh Omar laa xam ne du ñuy déggante, mais mosuma benn yoon la ñuy daje ci keroog Sàmm Jikko Yi bi ñu mujjee daje. Mais Mokhtar Sarr xam naa ko. Mbuub daje nañu ay yeneen daje yu bëri, c'est-à-dire ñooñu seen combat dafa set. Léegi nag ñan ñoo koy tilimal ngay laaj. Ñan ñoo bëgg ñu séparé wu? Ñan ñoo bëgg ñu tasaaroo? Mooy ñii mbir mi arrangé wul. Te loolu mënu nekk. Ñoom bu ñu amuloon fulla bàyyi ko, ñeneen yëkkati ko dem. Loolu ja, parce que combat la boo xam ne combat wu ñëpp la. Combat wu jikko la. Bu ñu bàyyi woon, di nga gis nga bi prophète faatoo, Aboubacar moo taxaw ne leen: "Hee, faatu na ku doon jaamu Muhammad, Muhammad faatu na. Ku doon jaamu Yàlla, Yàllaa ngi fi, du faatu." N'est-ce pas? Kon nañu xam ne l'islam a ngi fi, du dem. Bu ñu disparaître, l'islam a ngi fi, du dem. Kon effectivement di nga gis ay pëccxoo, mën na am ñu simuler ko sax, wala ay nit génn ne nekkuñu benn. Man de gisaguma, comment dirais-je, kenn ci ñoom génn ŋaañi ñi ci des. Même bu ma déggee ne Cheikh Omar bàyyi na, gisuma ku ŋaaññe moromam.
Waaw.
Ku wax lii, kii wax lii. Non. Gis nga, même bi Sonko bokkee ci programme bi, ñu bëri dañoo gën a xam ne kon am nañ fi ñu sukkandiku. Kon des na man bi ci Sonko waxee, dama ne c'est fini, c'est fini, pas ne moom moo koy réglé, mais am nañu fu ñuy lang pour jële fi góor jigéen ñi, parce que politiquement il faut nga dem Assemblée nationale pour mën fa jële li nga xam ne mooy góor jigéen.
Waaw.
Moom nee na bu faloo da koy dindi. Mën na ko jaajëf, jaajëf. Nit du dee ñaari yoon.
Xanaa loolu moom mooy oustaz, yaakaaroo leen ko ci nguur gi fi ne tey?
Parce que ñii xam nga parewuñu pour dindi ko. Bu ñu pare woon, coow du bëri. Xam nga, nee nga da ngaa bañ mbir mi, am ku ñëw ne la dama ko bañ ni yow nga joteek moom, y a quelque chose. Yow nee nga da ngaa bañ mbir mi, du fu mës a amee. Am ku ñëw ne la: "Ah, bañ naa ko, nañu fexe ni mu fi jógee." Nga ne: "Non, non, ni ma koy xeexee ngay bàyyi ma xeexe ko noonu." Loolu la ñu bëgg a gëmloo. Maak yow bañ nañu ko, mais bàyyi ma xeex à ma manière. Sa xeex du ci dugg.
Waaw.
Ni nga ko bëggee, ni ma ko
Ni ñu ko bëggee, way, mooy nguur gi bàyyi leen ñu xeexe ko ni ñu bëggee ñun. Way, parce que tamit am na loo xam ne man damay wax ne ku xam histoire góor jigéen, cosaanam, mu nekkoon Sadoum. Sadoum tey mooy Jordanie. Jordanie bi ñu wax tey. Zone boobu la. 50 villages la woon, ñëpp nekk góor jigéen.
50 ñëpp.
50 villages.
Nekk góor jigéen.
Góor jigéen. Ñi ci rëcc mooy ñu toppoon yonent Yàlla Luut ak njabootam. Mais pour nga xam gravité affaire bi.
Waaw.
Gis nga malaaka yi, jour bi ñu leen di alak, dañu jaar ci maam Ibrahim, jox ko nouvelle bu neex. C'était que soxna si xamal ko ne Sarata di nga jur doom malgré sa âge. Mooy Ismaïl. Ismaïl bi sanc ak yaay Màkka tey. Ñu quitté ne ko dañu dem ci Luut parce que dañu envoyé pour ñu écraser dëkk bi. Ibrahima naan: "Non, non, bàyyi leen xel ci Luut mu nga fa." Non, xam nañ ñam ñoo fa nekk. Kenn rek mooy des ci famille am, jabaram moo fay des, du dem. Te jabaram dafa doon macro. Jabaru Lut dafa doon jàppalanteeg ñi nga xam ne ñooy borom ñaari tur yi. Mais pour Yàlla wan ni mu yéesee, ña njëkkoon ñëw di draguer malaaka yi. Xam nga ñu njëkk agsi malaaka dafa sopp xale bu góor, day rafet.
Waaw.
Xam nga góor jigéen moroom góoram rek la bañ a gis.
Dëgg la.
Ñu gis malaaka yi rek tàqali ko seen sago, ñëw ci kër gi commencé ruube. Luut naan leen: "Dimbali leen ma, est-ce que amul ko am xel ci yéen jàppale ma? Xanaa doomu jigéen ñi ngeen dem." Ñu ne amuñu problème ak jigéen.
Ah.
Malaaka yi ne ko: "Bul am inquiétude, duñu sax jege, duñu nit." Malaaka yi doo malaaka doo ko jege. La preuve nekk bu ñu jaaree ci maam Ibrahim, da leen miswil benn xar la wala benn béy. Kon misu yàgg na. Ibrahim dafa miswil malaaka yi pour xam nga ku am ku bëggoon gan la. Da leen gis rek ñu ñëw toog, mu daw rek ren di benn affaire mis wi teg.
Nganale.
Gars yi gaññuñu sax gaññu. Xam nga léeg-léeg ñu tegale lekk, Babacar, sa gémmiñ di génnee ndox wala yooyu. Wala nga andi ma raxas. Malaaka yi bougé wuñu. Dara xeeñu la, duñu nit. Ibrahima commencé soupçonné ne non, ñii sama gars yi, sama gan yi duñu nit.
Est-ce que ay nit?
Ci la xamee ne ñii duñu nit. Ñu ne ko non, Yàllaa ñu yebal ñu jaar fi rek pour informer soxna si dina am bébé ci kàttanam muy Ismaïl. Léegi dañuy continuer dem ci Lut pour alak waa dëkk ba. Mun leen: "Xoole leen ma Lut." Xam nga Lut jarbaatu Ibrahima la. Mu ne Luut a nga fa de. Ñu ne xam nañ ñu fa nekk, Yàlla wax nañu ñëppay rëcc ba des jabaram ci njabootam. Effectivement Lut dañ ko ne sa jabar boo ko woowee du dem. Yàlla ne ko bu leen fajar fenkee ci jant ci dëkk bi. Yàlla jël dëkk bi yëkkati, renversé, taw ay xeer yu takk seen kaw ba mel ni këriñ. La mer Morte, côté boobu la nekk. Xaw ma ndax mbugalu jógu jigéen yi moo ko def, mer Morte xam nga ne dafa saf xorom ba jéggi dayoo. Xaw ma ne ndax mbugalu góor jigéen moo ko def, mais mu ngi zone boobu. Lu bon loolu, ay nit osé ci turu démocratie, ci turu liberté, nga bëgg ko instaurer ba da leen wutal leen di défendre. Kooku ñun xamatuñ ci ban monde lañ nekk. Yàlla xam na ko, dafa ñaaw nit sax di ko maanaam loolu. Droit wu nit, boo ko ne droit wu nit la rek, génnee nga nit ci ni ko Yàlla soxla woon. Mooy mbon droit wu nit la. Effectivement nañu xool, man léeg-léeg ma wax ne Yàlla na démocratie dee. Waaw, Yàlla na dee loolu Aïda, dama koy wax.
Bu deewee moom dëkk bi dina doy waar de.
Xam nga démocratie moo ñu andi suñu problème yëpp. Démocratie moo jur liberté.
Ku nekk bëgg a sàmmal ku ne li mu moom.
C'est-à-dire bu nekkoon ne loolu la. Su nekkoon démocratie mooy nañu doxalee. Xam nga démocratie mooy lan? Nañu bàyyi nit ñi doxalal seen àdduna ak seen gis-gis. Xam nga loolu pacte social la, la démocratie pacte social la. Cosaana mooy dañoo jékki génn ci penc mi naan amul luy doxal économie bi, luy doxal social, luy doxal politique, nañu xool ni ñu koy càmbare. Ku nekk génnee sa xalaat. Moo tax ngeen di dégg wax seen xalaat ci rajo yi.
D'accord.
Penc mu Yàlla defar ba pare nag, yónni ay prophète, joxe ay livre, joxe ay grande ligne orientation, nga ñëw ne dara nekk foon, nga effacé ko teg sa bopp. Mooy andi nga musiba.
Mais est-ce que tey nag, oustaz, du seen problème bi moom moo di appartenance politique bi ñuy fësal nag léeg-léeg? Ndax boo xoolee bu ñu tuddee Ousmane Sonko, ñu féeteeg moom ne moom la ñu yaakaar tey solution bi am, ñenn ñi dañuy fësal sax carrément ni kii la ñu àndal, ànduñoo ak Macky Sall. Plateau bu ñu toog dañ koy wane. Est-ce que du wane réticence bi mu nekk ci moom ba tax combat bi ñuy xeex du leen fi nangu fekk si?
Léegi nag lu ñuy bëgg gëm loolu ñu mooy politique. Su nekk Ousmane Sonko mi nekk ci biir, mooy si biir ay conséquences tuuma. Kon ku dugg ci politique dañu lay tuumal. Naa jox benn misaal pour nga comprendre politique. Prophète sallallahu alayhi wasallam, Perse yi ak Romains yi dañoo xeex. Perse yi gagné Romains yi. Jullit ñi kontaanuñu. Moo naa bokkuñu religion de. Ñeneen ci christianisme, Rome orientale la à l'époque. Yàlla ne ko xoole pour xam alliance, dama lay wax alliance. Maanaam tey bu ñu gisee ne ci Sonko la ñu war a jaar pour que ñu aboutir, islam loolu la ñuy wax. Nañu tuddee politicien, nañu tuddee leneen. Parce que alliance, prophète sallallahu alayhi wasallam allié na ak les Romains te bokkuñu religion pour dominer les Perses. C'est l'islam, non? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu muy dem Médine pour gàddaay, ki ko wan yoon wi du jullit, de un musulman. Lan la na atteindre objectif am, na rëcc. Ki wan yonent bi yoon wi pour mu quitter génn du jullit. Kon il faut ñu xam alliance mooy lan. C'est-à-dire nit ñi nekk ci politique bi moo am na ñoo xam ne bonuñu. Bu ñu leeree ne bu ñu allié ak telle personne, Ousmane Sonko mi génn déclaré, dañuy allié ak moom, te loolu laay sant ñëpp, parce que moo am fitu wax ne bu ma ñëwee naa ko dindi, bu ma génnee la ñu nañu allié ak moom.
Est-ce que du wax yi tamit ku bëgg a ñëw rek?
Non, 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 non.
Ah, opposition la nekk tamit nag. Est-ce que tam du ngeen daanu ci lenn loo xamante ni noppeegul?
Mais nag nekkuma faxasal ko ginnaaw, mais jëmm ji wax, dama koy déglu ci lu bëri te du dañ. Jëmm ji wax, musuma ko gis, musuma ko, mais jëmm ji wax ci dëggoom ak risque yi muy jël ak wax jooju lu ko ci mën a fekk.
Risque boobu mu jël, maanaam wax ci góor jigéen, risque bi ci nekk nga nangu ko jël. Dama naan da ngaa dëggu.
Waaw, su boobaa tamit baaraamu tuuma bi ñuy teg ci wàllum péete moom mooy indi problème bi, parce que ñu baree bari su boobaa politique la ñuy jëlal teg ko ci kanamu li nga xamante ni daanaka mooy gëm-gëm bi ngay wax nii.
Moo jiitu si biir.
Non, xam nga loolu mooy def cere ji suuf rek. Bu la kenn nax gaa ñi. Ñoom xam nga naa jox misaal. Président de la République bi ñu génnee local yi, dafa jékki woo imaam yi. Te imaam yooyu mu woo ñoo gaa yi ñoo signé pacte yi ne dañ ko war a dindi.
Waaw.
Pourquoi mu choisir ñooñu ba pare ñëw di leen wax waxu dañ koy politiquer? Lan mooy politique? Mooy defar penc mi, non? Bañ a ko politique. Parce que lan la? Xam nga ñun du ñu mouchoir yi ñuy fompoo. Du ñu mouchoir yi ñuy fompoo de. Doo nekk ci say système def ba sa bopp tëju nga naan na sëriñ si ñaan. Nekkuñu fi pour ñaan. Dañ ñëw pour xam nga yére. Saabu bu ko bëggee fóot ay da lu muy def? Yére. Bu saabu bëggee fóot yére yi tilim. Lu saabu di def? Dugg ci biir yére yi tilim yi.
Waaw, mu xooju de.
Xooju fa laa wax ba seey fa.
Dëgg la de.
Man a ah boo bëggee setal penc mi faaw nga sóobu ci penc mi.
Mais moment d'intervention nag dañ leen ko jox parce que yéen dañ ne mën nañ di doxal ci société bi, politique bi mën na di dox, démocratie bi di dox.
Oui.
Mais yéen seen intervention dafa am fu ñu ko natt. Est-ce que nekkul ne problème bi foofu la nekk aussi?
Problème bi foofu la, parce que boo ñu limité te boo jaxlee ci ñun ngay ñëw. Kon loo ñu teg ñun daal benn kuddu cumbaar wala benn kuddu ba utiliser sànni quoi. Te boo nekkee ci sa bëgg-bëgg doo déglu kenn. Loolu tamit bàyyi leen ci xel politique. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon politique Medinatu Munawara. Dañoo saltel politique nag. Mais am na politique bu set. Lan mooy politique?
Waaw, loolu
Mooy xool nan ngay defaree société bi. Kan mooy defar société? Ñu ne imaam du ci bokk. Sëriñ du ci bokk. Yooyu tur la. Tur la. Imaam du turu nit. Du turu nit de. Sëriñ du turu nit. Sëriñ boo gis am na tur.
Waaw.
Imaam boo gis am na tur. Moom moomu man ñëw naa fi am devoir citoyen. Devoir kuy jàng ci dina pour ma wax. Man naa la politique daf ma fekk juddooguma suñu biir kër. Cheikh Tidiane bi muy wateeg Senghor, mën naa am ngeen dégg ko. Fekk ma ma juddu. Cheikh Tidiane wate na fekk Senghor. Senghor gagné ko, ñu ne dañ ko mujjee safurlaa. Cheikh Tidiane gagné ko, ñu ne dañ ko mujjee sàcc. Moo tas sama kër man, c'est-à-dire tas sama kër mooy suma maam amoon na position. Ñeneen ñi amuñu ko woon. Ñi jaar ni, ñi jaar ni. Pour wax ne ni politique dañ cee juddu, c'est pas nag dañuy dugg ci politique bi comme si, mais mën nañoo xool bu baax lan mooy xaw ci réew mi. Ñu ne lii la, lii la, parce que dañoo xam système démocratie, xam ko fan la juddoo, xam ni muy fonctionner, xam ay base am, xam ay secteur am, xam politicien. Dañoo jàngal politique. Xam nga politicien lan lañu lay wax? Dafa am proverbe bu ñuy wax: del fen di fen di fen ba fen yi bëri, ni ñu naan xool leen am na ci boo xam ne dëgg la. Parfois politique noonu lay doxee, del fen di fen, boo fenee 10 fois am ku mel ni Oustaz naan non, waa ji 10 fois muy wax nii, xaar ma xool mën na ci am benn dëgg la. Ma ne di wër nag ci 10 fen yi.
Ban moo ci nekk dëgg?
Te benn nekku ci dëgg. Parce que dañuy maanaam dañuy nga terme bi fa ma ko dañuy ñàkk wax dëgg bee gëmloo nit ñi li ñuy wax dëgg la. Fekk c'est pas ça. Te politique jarul yàqu, jarul wax lu bon.
Mais conservation bi ñuy wax aussi parfois dina ci causer problème ci lu baree bari. Tey dañu naan ci benn mbir mi ñi dem, profil yi ñoom ñoo war a nekk lu adéquat loo xam ne bu ñu ko àbbee peut-être réussite dina am ci benn côté. Mais tey Ànd Sàmm Jikko Yi tey seen composition, est-ce que yaakaaroon ne bu ñu ko xoolee bu baax a baax am na ay têtes yoo xam ne mu ngi ci biir moom moo méngoo ak lu ñu woowee politique bi nga xamante ni moom lañ jàpp ne jubul, ba moo indi jaxasoo bi nga xam ne jot nañ ci juddu ba ñu naan ñii dañoo péete wala ñii dañoo def nii, moo tax réussite bi day ni mujj nekk ab jafe-jafe aussi?
Je ne pense pas, parce que ñi fa nekk xëy na mënoo joxoñ baaraam koo xam ne dafa génn ne la dama bokk ci parti sàngam wala dama bokk ci parti sàngam. Dañuy gis ku ñu wóolu jox ko projet bi, wekk ko pour ànd ak moom. Loolu rek la, maanaam gis ku ñu wóolu ci parti politique yi, te loolu mooy système, parce que gis naa Ànd Sàmm Jikko Yi, bu ñu demoon ñoom ak seen député duñ jàll.
Ah bon?
Non, te du ma leen ko conseillé man, parce que nit ñi.
Ah, risque la de.
Ni wa non, boo dee risque sax, nit ñi dañ lay xoolee nitu diine, xamoo dara. Loolu lañ ko gëmee naan nii bu ñëwee du mën doxal.
Loolu tam conservation la.
Voilà, te nitu diine lu mën a régler, am na position mënu ko. Maanaam bu ma leen conseillé, xëy na ñu am député ñu dugal leen ci benn parti, pas ñoom ñu demal seen bopp.
Waaw.
Déedéet, parce que dafa laaj ñu couvrir leen. Parce que li ñu soxla, même bu ñu àgguloon Assemblée nationale, te ñu atteindre ce objectif, doy na. C'est pas forcément ma nekk fi pour affaire bi am. Bu ñu gisee il faut ma falu pour affaire bi nekk, bu ma gisee ku ma fa mën a wuutu, dama naan demal nga bañal ma la may bañ.
Mais est-ce que tam waruñu imposer ñoom seen biir rek?
Wane ne ñun lii la ñu bëgg, bañ a làqatu fenn, imposé wu seen biir ba xam askan bi nan lañ leen.
Maanaam imposé comment? Wane ne
Maanaam au lieu ñu dugg di làqatu ci benn parti wala benn kuréel.
Non, loolu du làqatu, du làqatu. Damaa xam sénégalais. Sénégalais, c'est-à-dire dafa am benn penseur, Aline la tudd, mu ngi wax ne dama ñëw ci benn dëkk, ma laaj sama xarit bi ne ko lu tax seen ginaar yi du ñu sab fajar? Mu ne parce que dañuy leen rendi ñoom ñëpp, parce que dañ daan sonal dëkkandoo yi naan dañ leen di yee par fajar. Penseur bi nag ci laa comprendre képp ku bëgg yee nit ñi, am na kuy wàcc pour dagg sa bopp.
Ah.
Ku képp yee nit ñi, jàppal ne am na kuy wàcc pour dagg sa bopp. Su ma tuddee Sonko nag, ngeen jàpp dama pro Sonko la, mais genre yooyu la. Ku bëgg yee nit ñi, am na kuy wàcc pour dagg sa bopp. Mu ne nag déglu nit ñi, ñaa am moo ñaari moo ci arab: addajaaj mooy ginaar bu jigéen. Diig mooy seq. Nit ñi du ñu tudd seq mu ginaar rek parce que mooy feesal seen biir.
Waaw.
Kon nit ñi li ñuy lekk moo leen gën a intéressé, moom la ñu tudd pour yee leen. Ginaar da daan yeete fajar. Ñu ne comme ginaar yi dañuy yeete, dañuy sonal gaañ a rendi ginaar ya. Kon peuple yu bëri, nit ñu bëri ci biir réew mi bëgguñu ku leen yee. Wala boog boo leen di yee, am na ku pare pour dagg sa baat. Ku mel noonu nag, soo xamee sa bopp, da ngay wut ay stratégie. Politique stratégie la rek.
Loolu dëgg la, waaw.
Il faut ñu gëm ko. Ñu ba man gis nga bu ñu ragal dañuy politique comment? Foofu mooy wax ci. Dañuy politique mais comment?
Parce que léeg-léeg nag politique boobu ngeen di tudd, léeg-léeg nag moom moo leen di freiner ci seen liggéey.
Voilà. Waaw, léegi toute façon fere nañu comment comme.
Ndax dañ naan comme ça ñu ne Oustaz Assane moom day politique, ba tax na cause boo yëkkati di ko défendre, dañ naan ah, oustaz buy politique moom du jar ñu ci yàq suñuy nelaw.
Waaw.
Kon ñooñu bu ñu fexeeti mukk ñëw di ma ziar, wala boog di ziar sëriñ bi, dagg ay kilomètres kilomètres naan ko ñaanuma parce que sama mbirum politique mi boo ci waxul les réew mi tàkk. Kon bu ñu ko def, mooy li ma la wax rek quoi, maanaam jëfandikoo la te xamuñu sa njëriñ. C'est-à-dire bu ñu génnee ci boppu nit ñi, fexe nañu ba dugg ci boppu nit ñi ne kuy wax ci diine waroo politique. Mais loolu fan lañ ko bind? Lan mooy politique? Nañu définir politique rek. C'est comme la musique. Musique boo ko waxee, dangay gis am ñu tëb ne la musique dafa xaraam, sans ñu distinguer. Mais musique doo tëb ne dafa xaraam, dafa am lu ci xaraam, am lu ci dagan. Kon loolu laay wax, nit ñi dañu dul distinguer les choses. Moo tax parfois ñu jàppale ne kii mooy li ma wax rek, tubaab bi moo fi instauré kii kilifa diine la, kii kilifa aada la, kii kilifa àdduna la. Tubaab bi la.
Kii fii la war a waxee.
Voilà.
Kii ci lii la war a wax.
Tubaab bi la.
Très bien.
Moo tax kenn du laal ak sa morom. Te nag ñi ci diine, ñi ñu tuddee nitu diine ñoo gën a dee. Ñoom dañuy toog rek, bés bu réew mi bëggee toj ñoo ciy wax. Bu gaay nekk ci jàmm ñu fàtte leen. Loolu xam nga kooku wax nga xam ne jaaduwul. Kon ñu ngi politique comment? Xam nga waxaguñu fi daal lu yëkkati benn projet, ñu criminaliser le góor, mbirum góor jigéen. Lan la ñu fi yëkkati waat? Loolu rek mooy projet bi en attendant. Ngir Yàlla nag, loolu cause bu noble la. Naka la critiquer nga naan ko day politique?
Pour moo ne nag ki ngeen ko jagleel tontu woon na leen, nee na moom gisu fi taxawaay bu Sénégal am ci wàllu góor jigéen ba tax ñuy patam patamee benn projet di ko dugal ca Assemblée nationale. Te it moom nee na réitéré na ay propos am, tant que mi ngi ci réew mi du fi takkanal góor jigéen.
Xam nga.
Nga ngeen nangul ko Sonko mi wax ni dinaa ko dindi, waaye moom ay kàddoom daal gëmu leen ko.
Xam nga li muy wax moom daa niroog jaan bu nekk ci kër mu ñuy temporiser bu du fi màtt kenn. En tant que maa ngi fi, jaan bi du màtt kenn. Même chose, jaan bu dugg ci kër mu ñuy gëmloo ne en tant que maa ngi fi, dox leen seen soxla ci kër gi.
Loolu assurance la tamit de, oustaz, wala.
Mais nee na jaan bi du màtt kenn en tant que maa ngi fi. En tant que maa ngi fi, jaan bi du màtt kenn. Soo fi jógee nag kon.
Léegi ki yegg segul naan la su ma ñëwee jaan du fi dugg nag.
Kooku moom laa gën a gëm parce que dinañ jël mataam toog ci bunt bi, jaan bu ñëw ñu dóor ko yat.
Ah, lu leen ciy jox assurance bi?
Non, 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 dégg li ma la wax, nañu génn ak suñu yat rek. Bu nekk jaan bu ñëw ñu dóor ko yat bi moom.
Waaw, xanaa loolu.
Nañu génn ak suñu yat ak moom taxaw.
Waaw.
Jaan bu ñëw yëkkatiwul, moom lañ njëkk a dóor yat. Moom lañ njëkk a dóor yat balaa ñuy séntu jaan bi. Kon jaan bu ne ci kër nga naan du màtt kenn, jaan bi du fi dugg, moo gën a wóor.
Mais est-ce que tam nekkuñ ci question de confiance? Ak tamit ci question boo xamante ni mooy ku ci ne la nga jot a wax ci ay kàddu te mu romb ci loolu ngeen sukkandiku ba jàpp ne kii ak li mu jot a wane ak kii li mu jot a wane, kàddu kii lañ war a gën a mën a gëm ko kàddu kii par rapport ak lutte bi ni mel.
Waaw, parce que ñun xam nañu réew mi ni muy doxee. Gis nga nguur, naa la xam benn mbir. Dafa am bu weesoo nguur gi, dafa am ay businessman yuy topp nguur.
Businessman, maanaam businessman ñu topp nguur, mën na nekk même ci côté marabout, mën nekk ci beneen côté bi.
Waaw.
Ñooñu seen intérêt toujours la ñuy garder.
Seen intérêt la ñuy jiital.
Il faut ñu xam ko. Ñu ni neen la, ñoo bokk suñu réew, n'est-ce pas? Kon nit ñi ñu ñuy doxalee ci nga leen di mën a àttee. Mënuma la àtte te doxaloo. Même mën nga wax may xaar sax ndax sa wax dina méngoog sa kii. Naa jox benn misaal. Njiitu réew bi mu génnee lan la wax? Kenn sonalu leen fa ñu nekk. Am nañu droit def seen manifestation.
Waaw, amuñu problème ak ñoom.
Waxoon na ko fi
Waaw, amuñu problème ak ñoom. Wax jooju xool ko. Lu bon nga ne naa bàyyi waa ji fésal ko. Loolu mooy lan? Kon il faut ñu xool, parce que tamit suñuy aada ak suñu cosaan dafa méngoo wala mbir mi balaa sax diine di wax.
D'accord.
Suñu diine, suñu aada ci boppam moo méngoo wala góor jigéen balaa diine di wax. Te tamit réew mi mu nekk préparé pour Yàlla wàcce fay mbugalam. Da nga yaakaar ne mbugal mi mooy ba ñu dëppee dëkk ba. Yu bëri fii, est-ce que du mbugal? Catastrophe yi ngay gis fii, est-ce que du mbugal? Ñun bu ñu noppee Yàlla boole ñu ci. Suñu devoir mooy ñu wax. C'est grave. Am na loo xam ne kenn du ko fooye. Xam nga léegi nga dégg ñu naan la gars yi dañuy attaquer justice. Justice moo njëkk a fooye justice ci loxoom.
D'accord.
Booy parce que boo gisee ku génn di wax ne lii da ngeen koy def, ñi naan dafa song justice wala nangam, day leen ne dafa ñume ñooñu. Da leen ñume. Lu tax mu ñume leen ngay poser question. Bu ne waa ji daa réew. Pourquoi mu joxe? Da nga naan ban fit la waa ji am ba joxoñ kii. Loolu la moo tax il faut pas ñuy fooye loo xam ne lii nit ñi xam nañ ko, parce que àdduna agenda la.
Waaw.
Agenda la, xam nañ ko. Agenda bi demal école dafa am programme góor jigéen bu ñu préparé xale yi.
Di ko dérouler.
Di ko dérouler. Xale bi foofu affaire genre lay gis, maanaam bu ko neexee mu nekk góor, su ko neexee mu nekk jigéen en tant que jigéen, wala mu nekk jigéen nangul nekk jigéen nekk góor. Loolu pour lan la? Loolu day dem ba xale bi day soofantal. En plus nga xool jeu Mickey yi, Mickey yi gën a télé commencé na am fóonante ay affaire yooyu, xale bi da koy màggaale, da koy màggaale. Te nag bu ñu nax, góor jigéen kenn du ko judduwaale.
Ah, léegi feebar lañ ko tegoon. Bu njëkk ba ñuy voté loi bi sax 1960.
Non, non,
Dañ jàppoon ni que feebar la rek.
Waaw, léegi Bu nekkoon feebar la, kon Yàlla du ci dëpp dëkk.
Buy développé aussi.
C'est logique.
Wane ci position.
Mais ñi léeg-léeg ñu gis mu yeew jigéen ne affaire yooyu, mu dem ba mbir mi développé wu ci moom.
Mel ni ku ci wane position.
Bu la kenn nax, xam nga lan la? Yonent bi newoon nañu bu ngeen juree doom, séparé leen ci néeg yi ak ci kër yi.
Dëgg la.
Pour góor ñi doon góor, jigéen ñi doon jigéen. Kon kenn du ko judduwaale. Benn vice la, benn caprice la boo yor nga màggaale ak moom. Loolu yaram da ciy daw. Pour nit ki ci bokk, maanaam dama lay yërëm, maanaam ñi ci nekk dama leen di yërëm. Te loolu nit di ko soutenir sax ci turu droit. Dama xamul ci ban nañu bàyyi. Man dama naan du ma waaraate, parce que man gëm naa ne politicien kenn mënu ko waar. Xam nga lan mooy waar politicien? Mu dee wala mu follee ko, Yàlla na benn bi yéex. Politicien kenn mënu ko waar. Na dee, Yàlla na yéex. Wala mu follee ko, gis ne kenn escorteetul otom, amatul xaalis bu muy pasar pasare, foofu lay doog a waaroo. Mais nit di réfléchir lu toll ni góor jigéen nga ciy wut droit ak ay nangam, dama xamul ci ban asamaan nga nekk ak ban borom nga gëm. Lu bon kenn du ko favoriser, kenn du ko protéger. Droit ne bu ñu demoon ci kanamu Yàlla. Supposé ma ñëw baaw ka nga non, lu tax nga doon défendre góor jigéen? Non, ci démocratie lañu nekkoon, ci liberté. Yàlla ne ah bon, kan moo la ko waxoon? Maa la waxoon nga dund démocratie, liberté. Looy wax? Non, non, malgré ñu ngi dund démocratie ak liberté, nañu garder suñuy valeur.